Am na HLM, yaa nga ca kanam. Ñoom yaay mag am di jàmm, yéena moom lii. HLM, HLM. Petit quartier grand cœur, bi nga juddoo ba léegi royukaay, fa nga ne woon ba léegi jugu fa. HLM jaral na ma lu nekk.
Mooy kan? L'espoir de la jeunesse. Kooku mooy kan? Naaru Idrissa Diop. Kooku mooy doomu ndeyu Moustapha Diop, ministre. La ilaha illallah, war naa mën a ne. Yow soo dugg see war naa mën a ne. Ndeysaan, soo dugg see war naa mën a ne. Nit ku ñàkk ci ñaan, nit ku baax, nit ku gore, nit ku yiw, nit ku tabe. Moustapha Kane, ziar naa la.
Kuy seet gor piir, téel président Moussa Diop. Man mënuma wax ci moom ndax maa ngi moom du ñu ñaar kenn kee. Xam nga lu may ñaan? Nga wér.
Amiin.
Wér rek. Yow, li ñu bëgg ci yow, giñ naa ko ci Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Soo wéree, li nga bëgg di nga ko am.
Làqatuwoo ci gannaaw kenn jóg di dem nag ak say propre moyen. Président, fi nga bëgg egg, yàlla na la fa Yàlla egg. Dinañ wàkkiiru ci Yàlla ne la jigéen ñee lay fal. Président, ñun jigéen ñi ñooy takku dugal la ci mairie bi. Waaye président Moustapha, li mu ñu defal, jigéenu commune bi yëpp génn, ñu jàll ba ca mairie ba, teg ko ca chaise ba. Kii loolu mooy fayam. Suukaru koor yi ngay joxe nag 2016 ba léegi la.
Délégué de quartier, lii teraanga ji yàgg nga ko def. Def naa doomu aadama jut woor ba ngoon ñu jox la loo ndogoo. Yàlla moo lay fay, Yàlla na la ko Yàlla fay. Di la ñaanal li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed, ci barke weeru koor bi ñu nekk nii. Yàlla na Yàlla fay. Merci beaucoup, jërëjëf.
Tax ma sawar ci ànd ak yow mooy li nga am sa ngërëmal ñaari waajur. Su fekkoon ne fesul, man du ma nangu ànd ak yow. Li ma neex ci Moustapha, ma wax ko fii ñëpp dégg, mooy dañuy toog ba ci yàgg, politiciens yëpp jël congé dem di noppalu ndax enjeu politique amatul. Moom amul noppalu. Suba bu jot su amee lu xew mu génn. Amul benn dëj wala kenn ku fi am xew ku mu mën a doon te woowuma ne ma kay gunge ma ñu dem ndokkale diw wala ñu dem jaale diw. Lii nag bi ma ko waxee démb, bi ma ko yëgee dama ci kontaan lool. La tax ma kontaan ci mooy xëy na am na imaam yoo xam ne xamuñu woon Moustapha. Mu ne ma comme yow yaay jëflanteeg imaam yi, woowal ma mbooleem imaam bu dëkk HLM ndax ñu xam ne man imaam yépp laa yemale, sama xéewal tebbiwuma ci kenn, ñépp laa bëgg a jox. Bii diggante bi ma dogee ba bi may julligee, imaam bu ma mën a woo, woo naa la, amul kenn ku manqué. Te bi ma ñëwee it, li ëpp ci ñi ma woowoon seen naa leen fi. Ñi ma mënul woon woo biig ci suba laa leen ko wax. Te imaamu HLM yi foog naa ne ku ñëwul tamit am na ko la représenté. Ci diggante Cité Port ba Cité des Eaux, lii ngay def tey ñëpp yëg nañ. Moustapha, ku yore sa alal di ci faj soxla nit ñi, bés bu ñu la dénkee alalu mbooloo mi nga war a gën a def lu ëpp loolu. Dama xuloog moom bés, dama xuloog moom bés parce que man mënumaa dégg lu normal. Dañuy dem di jaale ba dem toog Cité des Eaux, muy waxtaan ba ci yàgg mu ne dama bëgg a defar tali bi nekk ci buntu mairie bi. Ñi ma àndaloon a ngi nii. Ma ne ko Moustapha, xanaa da ngaa yàkkamtee nekk maire? Tali yi maire yi ñoo koy defar. Mu ne ma dama am garantie, dafa am ñu ma wax ne ñun ñoo lay protéger nga defar tali bi. Ma ne ko yow nekk goo maire defar tali, waaye yéen ku nekkul maire defar tali, xanaa kooku bu nekkee maire.
Moustapha, man de wóor na ma ni doo yem ci meeru HLM rek. Man loolu xam naa ko, barki Serigne Touba. Yéen maire ngeen di wax, maire ngeen di wax, man maa ngi wax leneen ndax dama koo xam. Waaw, xam xolom. Billaahi wallaahi wa taala, bu ko HLM xamoon du sax xëccoo, day toog fu mu toog ñëw ne ko HLM ngi nii, jëlal, ndax lii yàgg na ci yow. Teraanga ñëpp xam nañ ko ci yow.
Ñëpp ngay defal, barki Serigne Touba. Yàlla sa jàmm yàgg. Ndamal julit yaa ngi Masalikul Jinaan, sago murit yaa ngi. Ndamal julit yaa ngi Masalikul Jinaan, sago murit yaa ngi
Masalikul Jinaan.
Ndakaaru yaa am saas Masalikul Musal na laak saytaan
Jinaan. Masalikul Jinaan.
Afu Bamba jaar ñuy raas Masalikul Barkem ba raw nay xaas
Jinaan. Masalikul Jinaan.
Ba saxaar ga dee Ndar Masalikul A jawal Ndakaar ci nar Masalikul A ndigal sabab nay tooñ Masalikul A liggéey ba jot na waay Masalikul A danaa la way ba ñépp xam ne doo fi maas.
Jinaan. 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 Jinaan.
A danaa la way ba ñépp xam ne doo fi maas.
Waaw waaw.
A ba Yàlla mi tegee njaayam ma kenn jëndul.
Waaw waaw.
A moroomante woo bara Masalikul Jinaan.
Chérif, ñu ngi lay ziar, la jox sa wàccuwaay. Imam Sow, ministre Moustapha Diop nee na ci bis bu tedd bii, ci weer wu tedd bii, lu ngeen mën ñaanal leen ko ko. Mooy loxo ndeyjooram, mooy léppam. Li mu sombi àttan na ko, mën na ko, te am na ngërëmal waajur, te sunu borom dina ko jàppale. Nee na ngeen dogul ko ci li mu def tey ci biir weer wu tedd bii, ci bis bu tedd bii. Ngeen ñaanal Moustapha Diop, mi ngi ci kanamam, mi ngi ci ginnaaw, mi ngi ci féppam, te lii la président Macky Sall bëgg. Kon nous donnons la parole à l'enfant chéri des HLM, l'esclave des besoins des HLMois et HLMoises. Je veux nommer le président du mouvement 3M, Moustapha Diop. Vous avez la parole.
Merci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi shérif mii nga xam ne moo fi teewal sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci teg nag imam yëpp, waaye di jiital imam Malick Sow nga xam ne imam ratib la ci grande mosquée des HLM. Di nuyu nag bàjjenu gox yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di bëgg ci yéen, ndax man moom ku ma xam-xam ne damaa farak jigéen ñi. Kon kontaan naa lool ci seen teewaay fii. May nuyu sama sœur bi, doomu imam, ndax imam Lamine Sarr suma papa la woon. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na Yàlla yokk leeram. Lii ñuy def tey dajale ñu, daan naa ko def depuis 2016, mais ñu bëri yëguñu ko. Li tax yëguñu ko mooy dafa am fu mbir yi doon yem. Te nag man dama nekk Moustapha Diop HLM, nekk ma Moustapha HLM 2 wala Moustapha HLM 1. HLM bi yëpp laa fi nekkal. Ma ne nañ ko génnee teg ko ci mbedd bi, ñëpp di ko gis, ku ci war a jot jot ci, mu bañ a nekk loo xamante ni day am fu mu yem, ñu naan Moustapha ñu ngi dégg lu baaxam waaye jotuma ci. Loolu moo waral nag ñu indi ko fii. Defuñu ko ngir folklore, defuñu ko ngir puukare, parce que ñi ngi def lu ëpp loolu te kenn yëgu ko. Mais nag lii comme que biir la boo xamante dafa war a dem ci askan bi yëpp, moo tax ñu génnee ko, ñëpp gis ko, ku ci nekk jot ci li ci war a jot. Ñun politique bi ñu yëkkati nekkul politique gu jëriñoo HLM, mais dañoo ñëw pour jëriñ HLM. Loolu moo ñu ñor, moo ñu tax a jóg. Li ci des nag intéressé wuñu, parce que sant Yàlla mooy nga doyloo li Yàlla teg ci sa loxo. Te maa ngi sant Yàlla parce que Yàlla may na ma ba may ma lu nga xamante ni maa ngi koy jëriñee ñeneen ñi. Kon loolu sant Yàlla. Su fekkee ne da nga ñëw ni man maa leen tene, damaa bëgg ngeen dénk ma, da ngay wane li tax, mais doo jël nit yi dina jéem a nax di jëriñoo. Loolu nag moom daf fi jeex, parce que beneen génération moo jóg, génération boo xamante ni lu baax la ñuy xool di ko def. Am na koo sànq Pathier nee na jeune amatul, wax na dëgg, fii kenn nekkatul xale. Dañu ñëw gëstu am suñu xel, fu mag toog mën nañ fa toog ba pare ñu ëppale leen lenn mooy énergie bi. Te loolu yëpp incha Allah dinañ ko déployer pour la commune des HLM, parce que dañoo bëgg HLM jëm ci kanam.